Di am naqar, di am mettit li xew ci réew bi. Ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye, ku ko xam nitu jàmm la, ku ko xam muy dëkkandoo bu baax, yor fi daara di doxal lu baree bari, di dimbali jeunesse bi. Ñu ngi ñaan président Macky Sall, ñu ngi ñaan président Macky Sall na ko libéré. Dafa am ñoo xam ne nii fee ñu leen téye du seen cër, nañ ko bàyyi mu ñëw fii toog si njabootam, toog si soxnam, loolu moo jaadu. Nit koo xam ne da nga ko woo que ne dana ne dafa am ay xale yu ñu jàpp ci manifestation, ah ñu ne Cheikh Bara moo leen yónni, loolu du dëgg, amul. Wax ji nan ko wax. Amadou Sall, doomu Macky Sall, fii la fi rapport boobu waxoon na ne carrément que ne Amadou Sall moo leen di yónni, ñoo leen di financé. Ñi ngi koy wax te Amadou Sall mi ngi ci këram, nekk ci wetu soxnam ak njabootam, di gis papam guddeeg bëccëg. Kon na bàyyi njabootu jàmbur yi ñuy jël di tëj. Réew moo xam ne ku la neex tëj, ku la neex ibbi, du dëgg du yoon. Waxtaan wax dëgg ci la. Injustice bi c'est trop. La justice doit être indépendante. Bàyyi leen nit ñi ñu doxi seen soxla. Réew mi ngi ni kenn xamul fu nit ñi jëm. Insécurité totale. Ah, suñu doom yee ngi nii war a jàng. Une semaine, 2 semaines ngi nii jàngul. Heure bu convocation amee kenn du jàng. Ah, boutique yi yëpp tëj, banque yëpp tëj, père de famille yee ngi nii ba tey la 6 am na ñoo xam ne jotuñu seen salaire. Est-ce que loolu yoon la ci réew? Ah, ñi ngi nii di jëm ci tabaski, muy mois bu sérieux, muy bis boo xam ne ñëpp a ko soxla ci wàllu l'islam. Ñi ñi di préparé wu, ñi ñi war a dugg fu ne jëndi ay yére, jënd ay xar. Fi ñu toll ni kenn talul dara. Dëkk bi dafa war a am yoon. Macky Sall, ñi lay digal digalul la lu baax, ñi lay digal nan la wax lu baax. Gis naa fi ay kilifa yuy taxaw di wax gëmmal dóor, xoolal dóor. Ah, président del xool di jéggale, di gëmm di jéggale, di lamsal di jéggale, looloo jaadu. Sëriñ Babacar Sy Mansour, sama sëriñ, nee na réew mi fii mu toll kenn yàqu ko ku dul Macky Sall. Parce que réew bu amee jàmm Macky Sall la, bu ñàkkee jàmm Macky Sall la. Moom la ñu jox suñu xaalis. Yow koo xam ne bu xalif général yëpp zéro yëpp dajaloo woon di dem, ah président war a génn, dañ leen di arrêté. Te ñi leen di arrêté seen sëriñ la ñuy arrêté pour président war a jàll. Nit da ngay gëm yàlla nga doylu. Sénégalais yi wàccoo na ak yow. Bi voté jotee nit ñi voté nan la, lu ne defal nan la ko muy teranga. Doomu jàmm yi ñuy rey ci mbedd bi du dëgg du yoon. Ku waxul nag waxoo dëgg. Doomu jàmbur yi ñuy rey du dëgg du yoon. Benn bakken jarul yenn yi. Sax xam tubaab ñaata nit lan rey fan yi? 2 jours presque 30 personnes ñu rey leen ci loo xam ne du dëgg du yoon. Ah, te bu doon tey ji doomu Macky Sall la ci dee wala doomu ministre moo ci dee, fay nan ay do Amadou Sall bakkenam dafa gën sama bakken, dafa gën bakkenu Didier Badji, dafa gën bakkenu Gilbert Samb, dafa gën bakkenu keneen ak keneen. Macky Sall na bàyyi xel que ne kii Diop, yàlla na ko yàlla yërëm, kii gaañu woon Mamadou Diop, dafa ànd di xeex ba ñu rey ko. Waaye nanu bàyyi xel suñu ñi dee, nanu bàyyi xel suñu waay laago yi nga xam ne ñooy nekk di xeex pour réew mi am jàmm. Nañ leen bàyyi xel, nañ leen respecté. Nguur jarul yenn yi. Mu jee puso mu réer nag gàcce lay nekk. Gis naa leen keroog ngeen di dialogue. Réew mi li fi nekk ci injustice nañ ko wax. Ay nit di dialogue, ah yow woote nga sa dialogue, ay nit taxaw fii ne dañuy dialogue seen dialogue, ngeen yónni ay nit ñu leen di door ay lacrymogène di leen génnee. Du dëgg du yoon. Wax ji nañ ko wax. Sa dialogue boobu nga dem def, gis naa ci paa yoo xam ne man ba may liir ba tey ñi nga fayeeku ci état. Heure bi waroon na leen fekk ñu lem seeni bagage dem toog di jaamu yàlla, dóor seen istifaar, di jaamu yàlla, préparé dee. Président, seetal yàlla ci li ngay def. Ñun nag dañoo amoon yaakaar ci yow, surtout ci justice bi, surtout ci justice bi. Yow nag yaa taxawoon nga wax que ne am na dossier yoo xam ne nii bu naree taar réew, ministre le procureur day woo ministre de la justice, ministre de la justice da lay woo, yaay jël sa conc bii nga teg ko ci dossier yi. Kon sa conc boobu nag la ñu bëgg nga jëlaat ko teg ko ci dossier yii, bàyyi doomu jàmbur ñu ñibbi. Ni ñu jàppee ay Serigne Saliou Gueye, jàppee leen ki nekk sëñ Assane Seck, jàppee ko Cheikh Bara, Sonal Sonko huit ci dossier caaxaan. Waa quelle honte! Sénégal, c'est honte. Li fi xew du dëgg, du yoon. Nanu bàyyi population bi ñu génn ñu dund, looloo yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.